أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Abdoul Ahad Diop, sëriñ daara Touba Madiyana, moo leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général de Mouride, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye ci ndigalul sëriñ Mbàkke Njaay, xalifa sëriñ Alsey Njaay, ci ndigalul sëriñ Basiru Njaay, imaamu Daaru Njaay, ci la sëriñ Abdoul Ahad Diop di yëkkatee kàddoom, di fàttali mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi bisub alxuraan boo xam ni baaxoon nañ koo def at mu nekk bu ñu koritee ba am juróom-ñaari fan. Ren mu war a dëppook dimanche ji nu jëm, war a tombeek juróom-ñaari fan ci weeru korite, dëppook juróom-ñetti fan ci weeru tubaab ci mois de mai atum 2022. Mbokki, bis bi bisub ñaan la, ñu ci fàttaliku ñaan ñaanal sunu sëriñ, sëriñ Touba Ndiaye Daaru Ndiaye, waaye di ci fàttaliku ñaan sunu wayjur sëriñ Cheikh Diop ak mboolem jullit yépp. Bis bi, mbokk yi, bu ñu xëyee dañ fa amal njàngum alxuraan, ñu ciy soññi sëriñ daar yépp nañu ko daan defe rek. Daaw jàng nañ fi 100 kaamil ak lu teg, te ren bëgg nañ mu romb lim booba. Waaye di ko fàttali itam jàngkati xasida yi, bu nu jàngee alxuraan ba noppi dañ fi jàng xasida, dañ fi amal waxtaan, boroom xam-xam yi dañ fi def waxtaanu diine. Bu nu julee tisbaar ba noppi danañu bernde, buñ julee tàkkusaan ñu ñaan ba déwén. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan képp ku fi teew, yàlla na alxuraan faj say aajo, yàlla na suñu borom faj say aajo, yàlla na Serigne Touba faj say aajo ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في.